Parce que xam naa nawetaan ni mu mel, dañ ciy gaaw a sosal nit wala yàqal nit ci loo xam ne ay détails la. Loolu moo tax bu ma ñëwee dama leen seet si nañu benn bonne volonté, mais am nañ ci yaakaar. Yàlla def na ni ñëw na, dina ci ñëw ci rencontre bi. Di ko remercier aussi ci discours bu mu tenir fële këram bu ñu demee Léona, di rafetlu, parce que loolu moom dina ko waxal boppam, waa Mbour 3 yëpp dégg ko. Man nag ASC bi, man maay secrétaire di jouer rôle représentant moral, parce que suñu président mu ngi Dakar. Daanaka moom ñu kenn xamu ko fi. Daanaka lépp ñu bëri dañuy yaakaar maay président bi, parce que maire bi wax na ko, lu bëri maa koy dox. Donc je suis la personne morale. Xam nga, personne morale foo jiitu rek, ñëpp ñu ngi lay xool, ñëpp ñu ngi lay déglu. Da ngay doxal yoon, di def yoon, parce que suba bu ñu dara amee de, yow tu es la première personne, yow la ñuy interpeller. Bu dara xewee, yow la ñuy woo di la laaj. Bu ñu déggee dara, yow la ñuy woo di la laaj. Donc loolu moo tax fu ma dem tamit damay jéem a rafetal ba kenn ku nekk bu ma gisee jëndee du ma am sikki sàkka, du ñu naan kii day jéng wala day def lii. Loolu waral parfois su ma jënd bi sax du bëri yenn yi ci duggante bi, dama ciy xaw a tey, parce que nit moom boo ci yëngu lu bëri rek, da ngay xool li ngay def ak li ngay wax, parce que suba nit ñi bañ laa sikk wala ñu bañ laa sos. Donc damay rafetlu di terminer remercier président Massaly. Vraiment ñu ngi lay remercier, di la ñaanal Yàlla li nga yootu ni Yàlla nga jot ko, parce que yombul ay nit dox ci àll bi ñëw ne la: "Ah, ñun de dañuy préparer lii." Nga ne leen d'une manière spontanée, nga ne dinaa leen defaral lii. Donc ñu ngi lay remercier, di la gërëm, di la wax ni loo fi def tamit, waa Mbour 3 ñoom dinañ ko yéeg, dinañ ko gis, parce que booy supporter ni ñu ngi nii ñëpp toog ak seen i drapeau. Ñoom loo fi def rek, ñoom gis nañ ko, te kenn ku nekk ci kër nga jógee di nga ko transmettre sa waa kër. Donc ñu ngi lay remercier, di la sant, di la gërëm, yow ak sa délégation bi.
Man nag Ndeye Soxna Diouf laa tudd, je suis agent municipal, je suis investi sur la liste majoritaire ville, mais dafa am loo xamante ne témoignage laa koy waxee. Waa Thiès, sur la coalition waa Thiès de Talla Sylla. Donc may témoigner rek lu bari ci Massaly mii. Li mu ànd ak sama mag taxul, mais Massaly maa ngi ko xam depuis 2005, mu ñëw suñu kër di fréquenter sama beneen mag Ibou Diouf, mi ngi ci beneen parti. Mais Massaly nekk nit ku dëggu, nit ku bañkat la, xeexkat la, ku ko xam-xam ni yëfi caaxaan doxu ci. Loolu mu nekk loo xamante ne ba ma nekkee xale ba tey maa ngi ko gis ci moom. Kon tey su ñëwee Mbour 3 bëgg soxla mairie zone nord, dama koy encouragé, di ko zone ouest, di ko encouragé, di ko ñaanal li mu bëgg Yàlla defal la ko. Ndax na wax dëgg fa neex Yàlla, man ville de Thiès laa nekk, mais jotewul dara ak commune bii nii, commune ouest bi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay ñaanal li nga bëgg a jot ci mairie bi, Yàlla may la ko. Waa Mbour 3 yëpp taxaw ànd ak yow. Wax dëgg neex Yàlla, am témoignage rek laay def, parce que man tamit loolu laa xam ci yow depuis 2004, 2005, ngay fréquenté suñu kër, di ñëw sama kër, di seet sama yaay, di seet suñu famille yëpp. Wax dëgg Yàlla, mënu ma woon sànni lii, ndax day mel ni kon xaw ma woon dara ci yow. Te kii li mu toog taxul de, ñoo bokk ndey ak baay, mooy sama taaw yaay. Mais mère Audio damaa woo, ma ne ko damay ñëw, waaw ñu ma, mais damay ñëw. Parce que franchement ñu ngi lay ñaanal bu baax.